Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minan Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci soxna Aïda Diallo. Taxaw seetlu bi nag daf cee jëm rek comme ni mu ci baaxoo woon a jëme, muy ak laabire, ndax nit am na fu muy toll foo xamante ni ak laabire rek ngeen séq. Laabire googu nag yàllante woon na nga koy def te Yàlla rek tax. Mooy booy wax ci moom sax da ngay am ñeewante lool, ndax li tax nga am ñeewante, ndax ñaare wolof boo ne ñeewante day nuru koo xamante ni ku mënul boppam moom la ñuy ñeewante. Te bu dee ci wàllu àdduna, wax dëgg Yàlla, mën na boppam lool, macha Allah. Waaye nag fii mu tënku muy yoonu murit, dafa am doxin woo xamante ni aw doxinu boppam la. Doxin woowu nag day doxin woo xamante ni ak kilifteef dafa not ci mbir mi, daf cee not ba nga xam ne daanaka rek da ngay wax ne te kilifteef lislaam daf koo bëgg, rawatina jigéen. Rijaalu xawaamuuna alal nisaay, jigéen dañ koy ilif. Loolu tekkiwul ne jigéen dafa néew xam-xam wala dafa néew kàddu wala jigéen dafa baaxut wala déedéet. Inna akramakum indallahi atqaakum. Mooy moom boo gisee lii muy def ay jafe-jafe di ko ci fekk, ndax bu fekkee réew mi nu nekk day réewum droit, di réew moo xamante ni ku nekk am nga sañ-sañu la nga gëm, la nga nekk nga nekk ca. Waaye bu fekkee moom aw turam day taqaloog yoonu murit, yoonu murit ñu xam ne moom ab taalibe rek la ci mën a doon, te taalibe mooy dégg ndigalal sëriñ bi. Te moom jàpp naa ne li gënoon ci moom mu fexe ba digganteem ak sëriñ bi leer. Bu leeree rek taalibe yi dinañ xam nan lañ koy jàppe ak nan la ñuy àndeek moom. Ndax bu fekkee dafa mën a bëgg a dem foo xamante ni foofa sénégalais yépp ko bokk, muy ab dëkk boo xamante ni dëkk bu ñëpp xam la, jàpp naa ne am ñu taxaw ci ay daayira wala ay taalibe taxaw ne du ko fi defee, loola du lenn luñ ko mën a firee rek lu du digganteem ak sëriñ bi ak yoonu murit sax laay wax leerul. Loolu nag ginnaaw moom sëriñ bi la am te moom sëriñ bi la bëgg, ngalawaay na góorgóorlu jéem a leeral digganteem ak sëriñ bi. Leeral digganteem ak sëriñ bi nag mënut paase defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Bu ko defee ku nekk xam na ne yu mel nii du tey lan ko mas a arrêté fii ne ko bu ko fi defee. Ay yoon yoon état bi jël na ay droit ba ci Madina Salaam ga nga xam ne fa la gën a yaatoo, màggal wala gàmm yëpp arrêté nañ ko ne ko doo ko def. Loolu lépp li ñuy bëgg mu jur ko mooy jàmm rek, ndax jàmm rek la ñuy bëgg. Ndax bu fekkee bu yëngalee mën naa dem ba du jur jàmm, te réew mi ak dal lañ ci bëgg, te it seetaan ko wala ñu seetaan am réew, état seetaan lu mën a indi bruit, loolu du ko def. Kon la muy def mooy fexe ba jàmm am. Loolu nag moom jàpp naa ne digg këram googee xañ na bu dee cant mooy li gën ci moom. Bu fekkoon desaase wu ne wone ne amut kilifa wala kenn du kilifaam wala yoon wi duñ kilifaam, bu boobaa jàpp naa ne ñu baree bari la ñuy wax ci ñoom, la ñuy jokk ci moom duñ ko kii. Waaye feek ñi ngi taqale aw turam ak turu sëriñ beeg yoonu murit, yoon wi di am nu mu doxe, te kàddu xalifa général de murit bu jib ñëpp dégg ko, loolu jàpp naa ne Jëfe rek lan ci ñëpp di séentu, te mooy yoon, moo jekk, moo rafet. Te loolu jàpp naa ne ndimbal la ci moom, ndimbal la tamit ci ñëpp, ndax sëriñ bi loolu rek la séq ak taalibe yi, la séq ak ñëpp. Rawatina koo xamante ni buy wax day wax ne li ma yéene sama bopp laay leen yéene, li ma yéene sama bopp. Kooku jàpp naa ne wàccoo naa ak taalibe yëpp. Beneen bi ci des, su fekkoon dafa fedd géewu fee wane ne séqatut ak fii ndigal ak defal ak bàyyil ak yooyu ba mu leer ci bopp nit ñi, boobaa kenn du am ci moom benn sañ-sañab naa ko lii wala laa, ndax dañuy xam ne amul fenn foo xamante ni fa la wéeru, amul fenn foo xamante ni dinañ ko askanele ci. Boobaa nit ñëpp dañuy selawlu ci moom. Waaye nag wax dëgg Yàlla da ngay mujj am ñeewante lool ci moom, ndax xataay gi muy xat, nga xam ne day mel ni ku xat ci àdduna. Comme nag fa nga xam ne fa lay yaatoo muy biir këram, foofa jàpp naa lu ne mën na ko faa def, te du indil kenn bruit, du indil kenn coow, du indi kii. Wala boog sax bu fekkee xañ na génn wala defe ko feneen, def feneen, jàpp naa ne bitim réew moo gën a yaatu ci moom fii. Ndax fii moom benn bi ci desaat da ngay gis yoo xamante nii nag da ngay xaw a tiit, ndax boo gisee bu xewlee ay nit ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla bokkunu ci tarixa murit, jóge fële dem di ko favoriser wala di ko wax wax joo xamante ni wax ja dara wundu ko lu dul bëgg alalam ji mu yor junu ko jëfandikoo ak lekk ko. Ndax buñ la mënee ne gara Sëriñ Dakar ñëw na fa taxaw wax a wax ba ne xaaw, te xam digganteem ak yoonu murit, xam digganteem ak yoonu murit, jéemu caa dox, jéemu caa def dara lu dul di wax wax joo xam ne loolu njariñal boppam dong la bëgg, njariñal boppam. Saa bu nekkee ci xat-xat du ko gis, waaye feek ma ngay mën a dindi alalam di ko jox, ñuy dikk di ko wax wax ju ca kaw, di wax ci suuf. Keneen noonu muy ñi nga xam ne waa kees gi, boo gisee ñu kii tudd nañ ku mel ni Iran Ndaw, tudd ku mel ni waa ji Tafsir Saaxo la xaw ma Tafsir boobu tudd nañ ko fa. Te yu mel noonu ñoom it ñuy dikk, ngay dikk di wax ci ñoo xam njabootuk jàmbur koo xamante ni ay jafe-jafe da koo kii, nga dikk di wax wax joo xamante la ngay wax loo defa ci sa poos rek a tax ngay wax, waaye waxoo ngir Yàlla. Boo doon wax ngir Yàlla, da ngay fexe kii xam nga ne kun war a ilif la, nga fexe ba ilif ko ilif goo xam ne da ngay xam ne kii ka tënku na ci kilifaam, ndigali kilifaam. Loolu jàpp naa mooy laabire ak mooy dimbali, waaye doo dikk di ko gën a jaxase ak di ko kii, muy dindi alalam di leen jox. Te jàpp naa ne moom ku nekk xam na ne boo yëree xolam xam ne bëgg Sëñ Tuubaa mi ngi ci, lu ko mën a dal ak lu mu mën a am, bëgg Sëñ Tuubaa moom mi ngi ci. Ndax yi muy def yépp da ngay xam ne ak bëgg ko ci dugal, ak bëgg ko ci dugal. Bu ko defee nag, gis nga bi mu xewle yi 17 avril, gis nga sëñ boobu sant Saaxo moom dikk naa ko bis bi bu ma fekkoon ak lu mu mënoon a tasel du teem a ñëw, te dara waralu ko lu du bëgg loo def ci sa poos. Te yow mii di wax kii xam nga ne kii am na situation yu mu yoo xamante ni am na ko, mi ngi koy dund. Yooyu jéemoo ko cee doxal, jéemoo ko cee waxal, jéemoo ko cee xelal, jéemoo ko cee li nga bëgg daal mooy loo def ci sa poos. Nit nag du nekk ci jafe-jafe wala nekk ci situation yu mel nii nga dikk di ko gën a xam wala dara, moom it muy jël alalam di la ko jox, te alalam joojee leer na la am na feneen fu mu mën a dem fu bokkut ak jëm foofu. Bu dee def ko ngir Yàlla wala ñu ko gën a yeyoo rek, am na ñu ko gën a yeyoo ñu bokkut ak ñoom ñooñu. Yu mel nii nag yaakaar naa njabootu jàmbur bu amee problème maandu ca moo gën nga dem ca di ca wax wala di ca def loo xamante ni mën na koo jural yeneen i gàllankoor wala yeneen i fitna. Nit bu tolloo ci situation da nga koy laabire, da nga koy laabire, da nga koy laabire. Situation bi kenn yéene wu ko kenn, kenn ku ko yéene amul, kenn ku ko yéene amul. Bu demee bu bëggee def dara ci réew mi, mel ni bokkut ci réew mi, wala ñu fexe ba loola ñu gàllankoor ko, loolu war naa yëg mu seet bu baax a baax, seetaat boppam, seetaat boppam. Yoonu murit dafa am nun ko nose ak nun ko tëggee, nun ko tëggee ak kilifteef moom ba àdduna di tukki ba kenn gisatut lu am murit ak kilifteef mooy am. Am na ñoo xamante ni buñ amul kilifa sax daanaka bëggatunoo dund, bëggatunoo dund. Te loo mën a am ak lu mu mën a rëy ak lu mu mën a nuru teraanga àdduna ak teraanga dëgg-dëgg, li gën a dal xel mooy am kilifteef, am ak kilifteef.
Am ak kilifteef. Loolu dafa doon loo xamante ni mooy li murit bi dund mën a am féex. Waaw, yoonu murit amul dara loo xamante ni mën na koo jaay. Gis ngeen barki démb koo xamante ni moom dong moo génne ab milliardam, te buñ ko laajaatoon beneen milliard mu génnewaat ko, buñ ko laajaatoon mu génnewaat ko. Kon yoon wi du yoonu ay xaalis ak damaa am xaalis ak am naa nangam ak am naa nangam, ñeneen di wax fee du lay det. Li nga xam ne boo ko amee riis nga, mooy nga am ndigal, xam ne dañ lay digal ngay def, di la tere ngay bàyyi. Loolu moo gën a riis ay milliards, moo gën a liis. Ku ko amoon bari la ko lool te amoo ndigal, tënkuwoo ci loolu, loolu kenn doo saf nit ñi, nit ñi dul la yëg. Yi daal xam naa ay laabire la yoo xamante ni dafa jëm en tant que ci koo xamante ni lu baax xaj na moom moo ko tax a jóg. Doo xam dëgg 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 nit, doo ko mën a siise nag. Yàlla rek moo mën a siise nit ki, waaye da ngay yëg ne lu baax te rafet njortu ci nit, jàpp ne lu baax ko tax a jóg, waaye nag jaar ko ci yoon wa. Kenn mënul dem ci dëkk te jaaroo ci yoon. Jaar ci ñàll yi daf lay indil ay problème rek, day indi ay problème, waaye jaar ci yoon wi jub wi doo am benn problème. Buntit ku ko bëgg a tijji faaw nga am caabi, caabi boo xamante ni day doon caabeem, boo ko tijjee mu tijjee ko. Ñu ngi ñaan daal Yàlla mi mën a gindi ab jaamam mu gindi ko ba lépp loo xamante ni ab loo xamante ni lu nit war a def ngir am ca ngërëmal Yàlla, am ca ngërëmal sëriñ bi nga xam ne moom mooy sunu lépp, Yàlla noonu ko Yàlla wërsëgale ñun ñëpp sax la doo ko ñaanal moom donc. Waaye ñun ba ci ñun ñi jàpp ne danoo nekk ca yoon wa, ñu ngi ñaan lay dal sunu xel mooy am ngërëmal sunu boroom, tënku ci sëriñ bi, bañ koo génn ci benn côté. Da ngay dem sax boo booy wax ci mbir mi da ngay doo xam sax nooy wax, ndax da ngay am ñeewante gu rëy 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 rëy, ndax soo sañoon ñëpp jariñu ci sëriñ bi. Koo xamante ni saa nafxin bi laa dararin la, doo bëgg kenn koo xamante ni da ngay yëg ne am na xataay, am na nangam. Kon Yàlla Yàlla gindi ñëpp. Ñu ngi taxawlu fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.